Salaamaaleykum mbokk internet Ndémène TV, mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane. Ñu ngi gis topp bi ci liggéey bi, macha Allah. Ñu ngi gis abonnement yi, ñu ngi gis commentaire yi, ñu ngi gis j'aime yi. Lii laa leen doon wax rek saa su ne, seen site bi di Ndémène TV, lépp li nga xamante ni ci làmb ci la ñuy dox, ndaanaan yi nga xamante ni ñu ngi ci gox yi, macha Allah, am ay am ginnaaw bu doy waar, xale yi topp leen. Kuñ ci xamul, ñun dinañ ko luxati ba génnee ko. Tey nag ñu ngi fii ci caaro yi. Jàpp naa ne xanaa fi mooy sant Yàlla wala caaro yi sant Yàlla, fekk fi benn champion mu wuyoo ci Zé Balla, mu nekk xale boo xamante ni fi mu toll nii mën naa ne ci révélation làmb la bokk, ndax lu mbër di soxla, macha Allah, am na ko, muy ginnaaw coow li bari ci moom. Tey nag ñu dugg ci fii secteur am, fekk mu toog ak gars yi ci angle bi rek, dañ ko bett rek bëgg a waxtaanee làmb. Dañ dugg, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi nag, dañuy bàyyi mbër bu nuyoowee nag, ñu soog a dugg ci waxtaan bi, question réponse. Tey moom dina tàng jër. Bàyyi ba bàyyi mbër mu nuyoo. Mbër, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la béggee, di la màggal ak ñi nga nekkal ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp ñu fi teew ñëpp. Di nuyu waa Caaroy, surtout waa Caaroy, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Képp kuy dëkk biir Caaroy wala yaa xam nga dëkkoon fi, dëkkatoo fi, ngay bëgg Caaroy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Loolu am na solo, mbër. Ñu fekk la fii comme ni ma ko waxee, ma gaay yi yaa ngi fekk sa gaay yéen a ngi toog di waxtaan. Zé Balla, loo dugal ci làmb?
Waaw, Zé de moom mun naa ne làmb dañ ko fooyee. Li ma waxoon rek, tëbuñ tëb rek ne dañuy dugg si làmb. Daa fekk ne dafa nekk su ñun ba dem ba nekk suñu deret. Te nit ki moom, jàpp naa lu nekk sa deret moom mënatoo ko baax. Il faut que nga def ko. Booy ne ma temps bi jot na. Te wax nañ dëgg, temps bi dafa jot. Il est temps ñun Caaroy liñ soxla, ñun jeunesse bi, ñu génne ko. Liñ soxla làmb mun nañu ko may. Moo tax ñu soobu si. Fas yéene si ànd ak doomu Caaroy yëpp, mbëru Caaroy yeeg ñëpp, bawuñ kenn. Képp kuy bëgg Caaroy rek, fas yéene nañ àndandoo ak yow ci liggéey bi nga xam ne moom lañ soobu ngir lan ñuy dégg Caaroy fépp. Looloo ñu tax a dugg ci làmb ji, incha Allah.
Zé mbapat.
Waaw, Zé mbapat na. Zé moom mbapat na ba pare, génn naa ci àll bi. Waaw. Nekkul fii kese laa am, dem naa ba benn période boo xamante ne lépp maa ngi Gambie wala Casamance. Fa laay nekk. Doxuñu, mais bi ma waa Caaroy soxlaa nag, dama xam ne ñoom ñoo ma soxla, parce que ñoom moom buñ soxlaa, ku soxla da ngay ñàkk. Moo tax ma dellusiwaat toog sama biir quartier, muy quartier bi nga xam ne mooy sant Yàlla.
Mooy sant Yàlla.
Waaw.
Dëgg la. Zé mu ngi si ñaata combat arène?
Waaw, daaw laa bëre sama premier combat daaw.
Kon daaw nga dugg ci arène?
Daaw laa dugg. Si dernière saison yi, si dernière journée yi, si la sama licence génn. Yàlla may ma si combat, defal ma ci xewal. Ñu war a dabuwaat, incha Allahu rabbi. Yàlla joxaat nañ làmb si saison bi le 17.
Le 17 ban?
Le 17 février, si kàttanu sunu borom.
Mooy Tapha Tine Franc?
Non, bokkut ak Tapha Tine Franc bi, parce que le 17 février bi, le 15 la Tapha Tine.
Waaw, le 15 la Tapha Tine Franc, le 17 ku lay tëgg? Badiane moo woote.
Badiane moo woote. Maam Xaa mooy bëre grand combat bi.
Dëgg la.
Te Maam Xaa sama grand la. Maam moom ñoo bokk ikiri, ñooy waajandoo, ñooy defandoo lépp, incha Allahu rabbi.
Kan ngay bëre?
Maa ngi bëre benn boy bu ñu naan Bébé Modou Lo, nekk ci Doudou Bakassar.
Bébé Modou Lo, Doudou Bakassar.
Waaw, bu Doudou Bakassar, Grand Dakar.
Mais yow yàggoo ci làmb, macha Allah, comme ni nga ko waxee, daaw nga dugg, mais mbooloo mi lan la?
Waaw, li moom du dara, mooy li nga xamante ni mooy cër. Mag lim moom nga jox ko ko, xale lim moom nga jox ko ko. Fii loolu rek a fi am. Caaroy fii cër bi rek ngay joxe, am li nga bëgg. Te booy macha Allah, maanaam li ñuy def ñoom dañ ko gëm. Mooy loo dugg lu nekk nga gis ñu forcé la si nekk ci ak yow. Kon tey ji da ngay gën a am ambition wu nekk ci. Waa Caaroy la rek. Man du ci man. Du ci man, waa Caaroy la. Ñoom ñoo ma jàppale, ñoo ma dooleel. Waaw, kon nag liñ bëgg rek ci laay jëm. Waaw, incha Allah.
Loolu am na solo. Dégg ngeen li mu wax, daaw la dugg ci làmb ji, macha Allah, mbooloo mi topp ko. Te gis ngeen làmb tey dafa am lu mu baaxoo, du palmarès bu riche ma daan ñëpp amul. Am na solo naam, mais li ëpp solo mooy ginnaaw, parce que promoteur yi loolu la ñuy gis. Te macha Allah, xale bi am na ko. Boo ko fekkee ni muy waxee, nga xamante ni nii bëgg na làmb ji. Maa ngi gis gars yi ñu ngi ma dar nii sama ginnaaw, dama ñëw gis benn waaye moom, xaaral kii moom xam naa ne moom tey moom nee na faw mu wax, xaw ma lu muy wax nag. Siyaar naa la.
Yàlla ziar.
Ak waar.
Ah, nice nii.
Loo war a wax?
Li ma war a wax mooy maanaam ñun Zé lañu indi. Waaw, Zé lañ am quoi. Waaw, di waaj rek le 17. Waaw, du yomb, ànd na seeg waa Thiaré ñëpp. Waaw, ñun ñoo ngi si ginnaaw mbër. Waaw, ba mu mbër soxlaa rek ñëppay ñaax. Waaw.
Zé ngeen andi?
Waaw, Zé lañu indi, incha Allah.
Mais Bébé Modou Lo ngeen am?
Waaw, loolu combat sax.
Combat la kay, Modou Lo la tuddee boppam.
Waaw, loolu taxul.
Xam naa booy bi dafa garaaw, bàyyi li ngay combat la ay.
Tuddee sa bopp Modou Lo taxul nga doon Modou Lo de. Waaw.
Mais day jël juróom-ñaari jikko de.
Déggoo ma de, nee naa la Zémi. Barki alxuraanu karim, gars yi dañ ko seen fu sori si làmb. Booy sax mënuñu wootee.
Mënuñu ko téye.
Billaa mënuñu wootee. Waaw, du làmb sax.
Mooy loolu ki Balla Balla bi la.
Kan?
Balla Balla bi doo dégg ñu ne Zé Balla.
Zé Balla.
Balla Balla yëpp a ngi ci ginnaawam.
Laa ilaaha.
Xalaat ñàkk la noo ko fa am ak lépp. Caaroy sël ñu dem.
Nga ni?
Na ko moo waaj a xay mbokkam rek. Bilaay walaay Zé sël. Xam nga rek saa daa am fu ñu ko séntu quoi, moo tax.
Moo tax, waaw.
Xam nga rek dañ ko yaakaar. Caaro bi yëpp ñoo ci ginnaawam. Diggante méngoo sant Yàlla fépp. Caaro bi yëpp ñoo la ñuy woo ci combat bi la 17.
Le 17.
Ñu dem jëli lu ñu moom. Instant yii ni yoo la rek def sa poche, ñoom moom lépp te leen koy gàddu indi fii. Si boobu mu waaj ay mbokkam ak lépp. Tudd Modou Lo nag taxul nga doon ko. Affaire yi nag si jikko la quoi, te affaire yi jëf jël la. Te ñun dañuy jëf jël lépp te ñoo ko moom.
Am na solo. Zé, entraînement yi ñaata séance?
Waaw, fi mu toll nii moom instant bi mën naa ne ñu ngi waajalee suñu làmb si trois séances. Waaw, parce que ay ndaw lañ. Dañoo doon ay xale yoo xamante ne ni maanaam gëm nañ ne lu entraînement mënuñu ko may. Te ci lañ dëkk di ko def. Waaw. Bis bu bés boobaa sax ngay mën a comprendre ne carrément lii nii. Ndaxte lii yëpp moo fi ne.
Laa ilaa, man kay man moom sa coow man dama ko dégg. Yaa ngi jëli booy bu am mbooloo, loolu moom dégg naa ko.
Non, kooku moom day xaar.
Kan day xaar?
Ku mënta jënd benn bolok.
Kan?
Waaw, man am na boo yoo xamante ne.
Déedéet, da nga jël avance am, da ngay wax turam bu dee ñeme nga ko, boo ko ñemewul nag ñu bàyyi ko wax leneen.
Man dama doon nit koo xamante ne ni gis nga caaroy gi ma dëkk. Fii laa dëkk, caaroy gii nii. Rawatina quartier bii ma dëkk nii. Fii wër na Yàlla, boo fi ragalee doo maanaam doo exister. Doo bokk.
Kan ngay waxal?
Mook turandoom sax mun naa leen boole.
Turandoo nga al saxle.
Mook turandoom boobu noonu, ibaadu bi.
Waaw.
Ñoom ñaar sax mun naa leen boole.
Non, xam nga man damay jëli mbër. Ñu naan ma mook, xam nga loolu, xam nga man dama ñëw rek di laaj. Te mu ngi nii, danga naan ko diw yaag sa turandoo mën naa leen a boole.
Bébé Modou Lo bu Duudu Bakasaar, yow laay waxal.
Waaw.
Zé ngay waxal de, dëmm bi. Bilaay. Ngeen xanaa la lañ ma laaj saraxu deret. Bilaay wallaay. Yow xam nga ne vampire fu mu génn bu deret tuuru du am jàmm.
Laa ilaha illallah, bébé Modou Lo lu mu jël nii?
Man fu bon laay gën a màttee.
Si waxal nga ni ko.
Fu bon laay gën a màttee, xanaa gisoo maa samay seel, ñaari seel laa yor. Wér na Serigne Bamba.
Ay Zé mi lum nar?
Ren renu caaroy la, kenn moomut, ñun ñoo moome.
Laa ilaha illallah.
Luñ neex la ñuy def arène nationale, kenn du ci mun dara. Saraxu arène nationale ñun ñoo ko yor.
Nga ni?
Kuñ ko joxul mënoo ko saraxe. Wóor na Yàlla. Déggoo booy liñ la wax.
Laaxu. Nuñ koy safee? Mbaa ñun journaliste yi duñ ci lekk.
Yow kuy lekk dëmm faale wu dara.
Man ñaari kudd rek baax na.
Man damay coob dëmm.
Zé nag man nag, Zé nag man nag maa ngi soog a dugg nag. Li mel ni musuma koo gis.
Déggoo li ma la wax, man damay
Ay bébé Modou Lo lu mu def nii? Yow da nga ko mere wala lan la?
Non, du mere, man amul loo xamante ni dama koy mere doomu aadama.
Waaw.
Mais dafa doon loo xamante ni caaroy moo soxla, du Zé moo soxla. Caaroy moom, caaroy bu soxlaa.
Waaw, dara doo gis dara.
Wallahi azim, waaye pëndu Zé sax doo ko gis.
Laa ilaha illallah.
Li caat caaroy wax rek, booy dañ leen cee gën a bon.
Booy.
Billaahi ñoo leen ci gën a bon aller ak retour.
Fami.
Dañ ko mënut.
Kan mënu ko?
Gis nga foofu góor bu doon jaay, boo ñëwul caaroy doo ci am.
Sa të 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 të. Ay waay tey jii.
Waaw. Fii nii la lépp di xewee.
Moom loo ko naral, bébé Modou Lo?
Waaw, mook ay mbokkam laay boole rek.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Làmb ji lu mu laaj rek. Bu dee moom ñeme na ko.
Ñeme na lan?
Bu dee ñeme na taxaw ak Zé Balla, moom boobu Modou Lo.
Dégg naa booy bu xor la.
Moom daa xor, xor la wax de.
Waaw.
Fer de douze bi moo fi ne.
Laa ilaa. Samp jaaga yow reyante ak bébé Modou Lo yow le 17, loolu yow Zé di nga ko def yow.
Man dama ne la man xanaa seetaanoo sama premier combat.
War na envoyé nañ ko.
Man sama àddina kaay xeex moo ma gënal.
Man sa génn ma yéem man.
Loolu du dara.
Le 17 ay gën a garaaw.
Wallaay booy daa am ñoo xam ne dañoo biddanti. Ñëwuñu.
Të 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 të.
Billaahi xamante ne ñëwuñu.
si biir sax Mais maa ngi dégg ngay wax waxu bolok, yow ñaata bolok ngay jënd benn Zé?
Man boo sama làmb ji passé da ngay dem ba si waa Njàmbur. Nga Laaj leen man.
Njàmbur. Elimane Lo.
Heure bu may dugg arène nationale, xam nga sama saak ñaata laa ciy boot? 1 million. Ku ma tëggal làmb ma jënd benn bolok si saa si. Ban booy koy def?
Gisaguma ko. Ku nekk sa
Si saa si Elimane Lo laaj leen ba xam ñoom seen làmb bi ñu ma tëggal si saa si laa génne 300 000 francs, ticket 3000, jënd benn bolok. Ban booy moo koy def?
Gisaguma ko.
Ci kanamu waa CNG ak ñëpp. Fii Caaroy la, fii lépp la am. Billaahi, fii lépp la am. Fii xanaa nga bañ. Fii lépp la am.
Mais est-ce que xam nga ne booy yi duñ topp yaafus?
Non, booy duñu ay ngaaka. Yow xoola booy boo xoolee nga xam ne duñu ay ngaaka. Caaroy ngaaka mënu fay dëkk.
Non, te dafa néew. Yàgg naa dem interview seen genre gi, mais interview boo xamante ni dañ ko def nii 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 rek, booy yi macha Allah ñu génn taxaw nii, kon am na loo xamante ni yaakaar nañ ko ci yow.
Ñii ñooy Zé Balla. Ñii xam nañ koy Zé Balla bu baax a baax a baax. Ñii xam nañ ne bu
Kuy Zé Balla? Booy.
Wuyu leen ko.
Booy sedd na de.
Wuyu leen ko, nee leen ko Zé Balla, wax leen ko.
Kuy Zé Balla? Kuy Zé Balla? Kuy Zé Balla booy? Kuy Zé Balla? Ndeysaan, gis nga xale yi.
Waaw, noonu la demee. Man ñii, man ñoom laa am.
Waaw.
Man ñii ñoom laa am. Man maanaam booy yi laay nekkal.
Ndeysaan.
Ñii.
Waaw.
Ñoom ñooy toog di ma laaj làmb ji. Moo tax damay sawar a jël làmb.
Ndeysaan.
Bu ma paree si le 17 mai ak avril bi dama koy bëre ci combat buuba bi.
Buuba Petit Lo.
Dama ciy bëre.
Ay, amoo ko ci adversaire?
Am naa ci adversaire.
Koy bëre?
Kooku day xaar.
Kot nga ciy def?
Waaw.
Boobu dañ koy waxtaanee.
Boobu dañ koy Kii sax lii dem na.
Da ngay jéggi bi ba pare. Lii échauffement la.
Lii dem na.
Bébé Modou Lo dem na le 17.
Bilaay dem na.
Ah, man de loolu amatuma lu ma ci wax lu bari man. Xarab moo ko seetee rek mu wax.
Bi caatu jonneen bi la.
Caatu?
Jonneen bi xanaa duggoo ci kër gi.
Ani gaale bi?
Am nañ lépp, sama nijaay ngi ne toog.
Moo toog nii.
Wallaahi.
Waaw, niroo ngeen nii la.
Bu may génn ñii ñoo may dar, lan laay ragal?
Waroo ragal.
Ñii ñoo may dar, samay nijaay, samay grand ak samay mag ak samay rak, ñoom ñii rek a fi ne.
Ani Amaat?
Waaw.
Ndeysaan.
Amaat mooy loolu.
Waaw.
Dafa xaw a nekk si ay.
Waaw.
Yaa ma gën a xam.
Déggante nañ maam.
Waaw, moom nit ku doon, waaw, am na loo xamante ni man nit maanaam bu may ànd ak yow pour man tolluñu foo xamante ni dañuy tàggante.
Waaw.
Ñooñu maa ñoom dañoo dépassé tàggante.
Ndeysaan.
Waaw, parce que li ñuy def lu nekk maanaam defuñu ko ngir ngistal. Xam nga ngay ànd ak nit ki deful ngir ngistal. Ñoom li ñuy def lu nekk dañ koy def te Yàlla tax. Waaw, kooku jàmbaar la joo xamante ni toogul benn yoon di ba mu duggee ci làmb ba tey.
Sonn na ci.
Toogul benn yoon. Bu fu ma munti jëm, daf ma siy topp.
Ndeysaan, ndeysaan, xam naa ci dara.
Ci lu ma dugg moom ak gaay mafia bi fii nii. Mafia bi toog fii nii sax xam na ñoo xamante ne fi mu toll nii sax fekkoo leen fi.
Waaw.
Ñenn ñi ñu ngi fi. Wallaahi azim, lu mu munti dugg dugg suba ba ngoon. Sama bopp bi metti sax ñu daw indil ma garab.
Ndeysaan.
Waaw, ñooñu moom aw ma seen fay. Rawatina mafia bi nga xamante ni ñoom ñoo jógee ba méngoo. Mooy booy yi nga xamante ni ñooy mafia raan bi. Waaw, raan moom di sama waay. Barki démb la bëre, Yàlla may ko ci ndam. Di ko ñaanal mu doon ay ndami ndami ndam. Kooku bu jëlee roi des arènes, man jël naa roi des arènes.
Raan.
Waaw.
Ndeysaan. Sa waay la.
Yàlla xol lay fay.
Waaw.
Yàlla du fay wax bàyyi jëf de.
Déedéet.
Mënul nekk.
Dëgg la.
Kooku Yàlla da koy fay lu baax.
Ndeysaan.
Waaw, gaay mi gis nga ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen lépp ñëw ne dañuy assister si man.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu am na solo.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na, incha Allah.
Yàlla siyaar baax a baax.
Parce que moom la ma amaat recommandé pour ñu jokkoo, mais macha Allah jokkoo bi dara jafewu ci. Ma gis ne maanaam li dafa am solo daal ci mbër mu ndaw, mbër muy soog a door, dalay leen ni kii am na ginnaaw. Tur bi nan la?
Tur bi Abdou la.
Abdou. Sa diggante ak Zé.
Sama diggante ak Zé démb la woon. Tey soog a ñëw. Ñun ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp. Mu nekk jàmbaar ci biir jàmbaar yi. Ñun lenn rek la ñuy jooy si làmb ji, mooy luñ yéex a dugg si làmb. Maanaam buñ teeloon dugg si làmb, dépassé nañ fii yëpp.
Ñàkkagu leen dara.
Te lenn moo ñu ñor, yëkkati caaro ci kaw ak kaw.
Ci kaw.
Caaro dafa war a jug ci kaw, caaro dafa bokk si làmb. Comme yenn gox yi nu mu amee nijaay, caaro yi ba amoon noonu nijaay, dépassé na fii bu yàgg. Mais ñun wéeruñu si kenn.
Ndeysaan.
Ñun suñu bopp lañ gëm. Ay ndaw lañ. Te gëm nañ suñu bopp. Zé Balla mi incha Allahu rabi.
Waaw, noonu la.
Ca kaw ca kanam lay jëm. Daanuñu nag benn adversaire, ay ndaw lañ. Ñun ñoo mën a mayante xaalis suñu biir. Lépp lu ci war ñun dinañ ko def incha Allahu rabi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Loolu am na solo. Gis ngeen témoignage yi ba tey, ay frère am, ay xaritam, nijaay mu ngi ne xaw na sori tuuti, mais bu ci xajee nijaay daf ñuy ñëw rek mu may ñu quelques kàddu, mënta ñàkk ndax mooy kilifa am fii ci jotaay bi, te nijaay mooy yaay. Il faut mu wax ñu digganteem ak jarbaatam bi quelques mots rek, ñu soog a jagal ci bébé si Zé. Nijaay, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la.
Naka yi tey?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Tey ñu seet si fii sa jarbaat Zé. Nu ngeen di dundee ak moom ak wàccaay làmb ji moo am làmb le 17 incha Allah fii ci arène nationale.
Di waajal deuxième sorteem, daaw la dugg ci làmb. Nga wax ñu daal diggante bi, sa jarbaat, wàccaay bi, entourage bi, quelques mots rek ci moom.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Macha Allah, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Zé nag bu bëree dafa war a bëree.
Ah.
Parce que Zé mooy borom Diofior.
Nga ni.
Mooy borom Joal Fadiouth. Mooy borom Dangaan Samb. Di doomu séeréer. Man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Sant jonn.
Ndeysaan.
Jonn ku ne xam ne mooy borom ndox.
Dëgg la.
Soo demee Fimela, Zé moo ko moom.
Ndeysaan.
Nga dem Diofior, Zé moo ko moom.
Ci Zé.
Kon dafa war a bëre.
Dafa war a bëre.
Te nag lu mu foye la. Bi muy nekk tout tànk lay bërëntu.
Bërentu. Ndeysaan.
Zé waneegul dara sax si làmb ji.
Nga ni.
Incha Allahu rabbi, lépp a ngi si kanam.
Incha Allah.
Incha Allah, ngemb nañu mbër. Te ragaluñ si dara nag.
Ndeysaan.
Ragaluñ si dara.
Ndeysaan.
Xam naa ko bu baax.
Xam nga ko bu baax.
Te dina ko wane incha Allah si arène bi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf nijaay, kookoy nijaay ci Zé Balla. Mënta ñàkk mu sànni ci ay kàddu. Nee na Zé bu bëree dafa war a bëre, bu bëreewul dafa war a bëre, ndax doomu séeréer la, te buñ ne séeréer ne bëre. Zé, wàccaay làmb ji da nga ciy dugg nu ngeen waa dugg naa ci nga wax séance yeeg yooyu, wax ak sa adversaire. Léegi dama bëgg nga kàddu goo xamante ne da nga koy yóbbante sa adversaire. Buñ jugee ci loolu nga soog a sant, gërëm, tàggatoo, parce que maag yow du jeex de. Incha Allah dañuy ñëwaat, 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 dinañ gën a yaatal incha Allah balaa làmb ji.
Waaw, Bébé Modou Lo moom mun naa ne man yóbbante wu ma ci moom, caama yi ñoo yóbbante ci moom.
Ñan?
Caama yi.
Caama yan?
Mooy mafia bu mag bi.
Yaay dugg ci géew bi yàgg moom, caama yi dugg ñu.
Ma ne la ñooy yóbbante ci moom.
Caama yi dugg ñu.
Ñooy utiliser, déggoo li ma la wax, man bu doon maanaam bu doon làmb nii man malet laa ci.
Waaw.
Wóor na Yàlla, ñoom ñooy toog di piste lépp.
Ba léegi ñoom ñoo lay wax noo koy nooy bëree.
Billaahi ñooy piste lépp. Nañ na ma buddi ko.
Eh, nu mu koy def? Mais sa boy yi ma gis li ñuy wax dafa mel ni gëmuñu ko. Nan la koy def? Booy soxor nañ de.
Lu ñu wax rek.
Ñu naan buddi ko, ñu naan wa dalal bëñ bi, ñu naan.
Waaw, mafia bi daal andu waa caama yi nee nañ ko na waaj ak ay mbokam. Waaw. Buñ dégloo nag. Waaw, xayrun mun na yomb ci moom tuuti sax, mu xaw a oyof tuuti, ñu oyofal ko tuuti.
Bu dégluwul.
Waaw, bu dégluwul moo yow loolu nga may wax daan sama machine draan laay yor, wër Grand Dakar bi yëpp laay rajaxe.
Fan?
Grand Dakar.
Yow sañ nga dugg foofu?
Tali yi sax dama koy teeb.
Yow da ngaa sañ a dugg Grand Dakar?
Man
ay ci giri caacoo gaa yi nekk foofu.
Dama ne la man démb fa laa jógee.
Fan?
Di jaajëfal ba pare waa di nuyu sam benn copain boo xam ne démb moom laa seeti woon. Mu nekk biir Rëbës.
Waaw.
Waaw, di jaajëfal ñëpp, ñun képp ku nekk si kaso boo munti nekk. Kaso boo munti nekk, muy Rëbës, di Forbe, di dixième, di campement, yaa xam fu mu munti doon, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp. Di leen jaajëfal. Waaw, sam ñaari copain yoo xamante ni ndogal bu ñëwee ñëw na.
Waaw.
Ay jàmbaar lañ, sama làmb dañ ciy xar seen tànk tubay amaat. Di la wax ne la loo muñ rek mu jeex, yàggatul. Ku si mel ni Bamal. Ñooñu ñëpp dañoo sës si man rek di ñaan nguur gi. Am na loo xamante ne ñun ñaan rek la ñu mën a def. Parce que ñun duñu xëccoo koo xamante ni moo ñu ëpp doole.
Déedéet, mënul nekk.
Kon ñun dañuy sababu rek, mais nañ xoolaat bu baax a baax li ñuy teg ci kaw booy, li ñuy teg ci kaw booy métti na, métti na lool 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 lool. Waaw, di ñaan Yàlla tamit waa Caaro yi, damay dellu di leen ko ñaan encore une fois, lu ñu mën a taxawoo kii di Njaago, kii di Darius, man maa leen koy ñaan man Zé, te Yàlla tax képp koo xamante ne autorité nga nekk biir Caaro yi, su Matar Sylla, ñun moom lañ am, moom lañuy tiitaroo. Man damay wax li nga xamante ni nit ki moom la jëf.
Waaw, mais noonu la sax.
Ñun Ñun man de actuellement bu ma amee ku may tiitaroo, Matar Sylla moom moo fi nekk.
c'est le moment. Kuy Matar Sylla?
Moom moo nekk suñu député.
Mooy député bi fii.
Moo nekk député bi fii.
Ndeysaan.
Moom moo ñu xareel ba dem bokk député. Te wallaahi azim di ba mu ñu waxee lu mu ñu wax ba dugg biir député boobu ba tey bawul dara.
Ndeysaan.
Booy bu ndaw bu ci am problème police ba mu teew.
Waaw.
Wallaahi azim di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na yan bi gën a oyof.
Amiin, amiin.
Waaw, lépp lu muy séntu ci nguur moo xam. Sunu borom Yàlla na ko defal mu doon loo xam ne day gën ci moom, gën ci waa Caaroy, parce que gëm naa ni doon na nit koo xamante ne bu amee Caaroy am na lépp. Wallaahi azim, ndax Caaroy yee ko ñor.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu am na solo.
Waaw, di bëgg gaa yëpp.
Waaw.
Waaw, nañ jàppale ñu si jeel bi, métti na trop.
Incha Allah.
Métti na trop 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 trop.
Yàlla baax na.
Waaw, di si wax ñu mel ni Jaba.
Waaw.
Sama waay la. Nit la koo xamante ni maanaam bi may ut licence sax daf ma taxaw ci lu bari. Mu war a bëre le 25 décembre bi.
Waaw, di wax waa Caaroy ne leen làmb jooju noonu suñu làmb la. Ñun ñoo ko mën a dooleel. Na mobilisation bi jóg ñëpp, amul Zé Balla, amul Sura, amul keneen, déedéet, nañ jóg ñu jàppalante. Caaroy bu la ñoree da nga xam ne Caaroy moo la ñor. Ñu jóg taxawu suñu doom muy Papa Jaba, Yàlla may ko ndam si kàttan suñu borom ci kaw Ñang Baalo. Te Ñang Baalo billaahi dañ koy linjaay incha allahu rabbi. Ñun passé tewuñu, fen tewuñu.
Ndeysaan.
Xanaa nga bañ. Ku si mel ni Sura, kooku moom Caaroy ñëpp dof lañ ko tàppeel.
Ani Sura?
Non, kooku mooy suñu dof bi.
Ndeysaan.
Mooy roi wu jeunesse bi, man noonu laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Jeunesse bi. Ñun jeunesse bi ñëpp, Sura mooy roi bi.
Ndeysaan.
Man maa ko tuddee.
Da nga ñàkk ki ñaan rek.
Non, xam nga nit ki lim moom da nga ko koy jox.
Dëgg la, dëgg la.
Mais kooku ñun ñëpp dof lañ ko, dof bi lañ ko tàppeel parce que foo dem ma nga fa.
Ndeysaan.
Moom deful lu dul lu boole Caaroy. Ku si mel ni Papa Dumbul. Mooy maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla may ko combat. Waaw, ku si mel ni Baye Ndiaye. Waaw, kooku moom sama grand la. Kooku day sonn ci man. Kooku day bàyyi léppam di ma yóbbu entraînement heure bu nekk. Heure bu nekk dama koy woo téléphone. Waaw, fan yee passé la bëre daan, di ñaan Yàlla ndam li jikko. Mu doon ci moom ay ndami ndami ndam ndam yoo xamante ne bu roi des arènes topp ci. Waaw, di bëgg waa Caaroy gi yëpp nag. Bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Di jox rendez-vous.
Waaw, le 17 rek.
Le 17 incha allah.
Le 17.
Waaw.
Waaw, le 17, buñ paree si le 17.
Waaw.
Avril bi dañ koy féete.
Incha allah.
Bilaay, ay waxtaan rek lay doon.
Bu soobee Yàlla.
Si kàttan suñu borom.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp nag.
Jaajëf.
Waaw.
Jaajëf. Loolu lañ leen andi woon tey, mbokk yi. Gis ngeen tey ñu ngi woon fii ci diwaanu Thiaroye, quartier Sant Yàlla, seet si woon champion bi di Zé Balla, am combat le 17 février mook bébé Modou Lo. Ku ko tëgg kan moo tëgg combat? Badiane moo ko tëgg, Badiane production. Mbokk yi, bébé Zé Balla wax na la bu jugee foofu beneen combat mu ngi koy xaar mois d' avril, mais boobu dañ ciy def cote ñu lijjanti bi ba pare. Dafa mel ni mbër mi li may wax nii mu ngi ubbi benn liste, xam naa dafa am ñu mu bëgg a sant. Sant na nag, mais ginnaaw mbër macha allah moo yaatu te nit ñi gis-gis yi bokkul. Kii danaan tudd ma, kii ne tudd na ma, te mënuñoo tudd ñëpp. Gars yi, xam ngeen ne mbër mi képp koo jàppale, képp koo bàyyi xel, bàyyi na la xel. Il faut ñuy comprendre loolu. Mënuñoo wax ñëpp, ku lim doo juum, da nga dul matal. Zé, liste bi.
Waaw, ñii moom xëy na mënuñ cee ñàkk rek.
Waaw.
Ku si mel ni sama grand Ku si mel ni sama grand am Diallo.
Est-ce que ma liir mu gaaw? Parce que
am Joola kii.
Am Joola, Amadou Joola.
Waaw, kii moom boo xoolee sama lépp moom moo ko yor, daf may fay sax saal aboneel ma.
Amadou.
Amadou Joola magam la.
Magam la.
Bu nee suba la làmb ji seen biir kër laay fanaan.
Waaw.
Waaw. Ku si mel ni Tigana, kooku tamit sama grand la, maa ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax. Le 17.
Tigana.
Waaw, nga ñëw jàpp ci. Modou Canal, yow kenn du la wax, yow sama papa nga, sama lépp nga.
Modou Canal.
Maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci ticket yi bu baax a baax a baax. Mor Niass, ku si mel ni Mor Niass, waaw, moom tamit maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Mu defee ko na mu ko defee woon rek, ñëw jàpp ci làmb ji, jàpp ci ticket yi. Ku si mel ni Malal Diallo, maa ngi koy woo moom tamit mu ñëw jàpp ci ticket yi. Ku si mel ni sama nijaay Nena Fall, waaw, moom maa ngi koy woo, di woo waa kër gi yëpp, waa Sekkeen ñëpp, maa ngi leen di woo si làmb ji, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni Malaw Lobe, kooku sam papa la, ndax moo sam papa daan ànd.
Malaw Lobe.
Waaw, kooku moom ku jàpp samay mbir la, maa ngi koy waat mu gën a ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax.
Daba Ndiaye.
Ku si mel ni Daba Ndiaye, kooku moom moo ma yoreel reer beeg lépp.
Reer bi.
Waaw, moom Moom lu ma bëgg man maay bañ.
Reer bi lan la? Ay rago.
Walaay maay bañ. Waaw, ku si mel ni Ami Kundul. Waaw, Kooku ñun ñaar ñoo dend kër.
Ami Kundul. Ndeysaan.
Waa Kundul Kundul ñooñu moom aw ma seen fay.
Dëkkandoo mooy mbokk.
Waaw, ñooñu dañ may taxaw ci lépp.
Ndeysaan.
Di ko woo moom famille Kundul Kundul yëpp ñu ñëw jàpp ci làmb ji comme nañ ko defee woon, ñu jëlewaat ndam li.
Ñëwal ci Youssou.
Waaw, ñu ngi ñëw ci Youssou. Youssou Ndoye. Waaw, moom suñ papa la. Ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax ci le 17 mu ñëw jàpp ci ticket yi. Ku si mel ni Seka.
Seka
moom Seka lëmbal naar.
Lëmbal naar.
Koo xamul dégg nga ko.
Laa ilaa.
Kooku sama làmb ji passé.
Yomb de.
Sama làmb ji passé mu ngi woon ci kaw stade bi.
Seka.
Waaw, moom ku sonn sama mbir la, maag doomam ñooy ànd bu bëccëg Zil.
Yéenay Zil.
Waaw, di si woo Seka mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax.
Waaw.
Waaw, Matar Sylla tamit maa ngi koy woo, woowaat bu baax a baax a baax a baax, mu ñëw jàpp ci ticket yi bu baax a baax a baax a baax.
Pape Boy xaw.
Pape Boy, waaw, Pape Boy kooku tamit sama grand la.
Boy.
Maa ngi koy woo mu ñëw jàpp ci ticket yi bu baax a baax a baax.
Caama yi.
Caama yi moom ñooñu spécial la.
Ñooy caama yi.
Waaw, caama yi moom mafia bu mag bi ngemb Zé de.
Waaw, xam nga damay dégg ay indien yi, yow ay caama nga yor.
Non, caama yi ñooñu ñooy ngemb Zé.
Ñooy ngemb Zé, waaw, caama yi.
Ñooñu ñooy ngemb Zé.
Caama yi bëgg nañ leen bu baax.
Waaw, yaa ma gën a xam mafia bu baax a baax a baax.
Staff Zé Balla.
Staff Zé Balla bi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, bawuma ci kenn.
Waaw.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire Modou Gueye.
Mbaye Sène.
Mbaye Sène, waaw. Mbaye Sène. Maa ngi koy nuyu bu baax a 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 baax.
Waaw.
Waaw.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire Modou Gueye.
Waaw.
Moom it maa ngi koy woo mu ñëw jàpp ci bu baax a baax. Monsieur le maire Modou Gueye, dañ koy wax ne ko jeunesse bi soxla na ko. Jeunesse bi, jeunesse Thiaroye soxla na la bu baax a baax a baax a baax. Loolu gën a mën a dooleel rek. Waaw, ñu gën la cee mën a jàppale te ñoo ngi say, ñu ngi ci tànk yooyu de, ñun Thiaroye moo ñu ñor. Di la ñaan nga ñëw jàppale jeunesse bi, soxla na la bu baax a baax a baax. Waaw, nga ñëw jàpp ci làmb yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Prési.
Prési Laye Ndiaye.
Laye Ndiaye.
Waaw, kooku moom. Kooku daa defar kàcce bi.
Waaw waaw.
Kooku lu nekk lay daj ngir kàcce bi moom loo ko wax leneen lu dul Thiaroye waxu ci.
Waaw.
Ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci ticket yi bu baax a baax a baax. Xaadim. Xiima, waaw, xiima.
Waaw.
Xiima, maa ngi lay woo yow nga ñëw jàpp ci ticket yi bu baax a baax a baax pour le 17 incha allahu rabbi.
Abdou Diola.
Abdou Diola, waaw, moom sama frère la. Ñooy ànd ci lépp. Habib.
Habib.
Kooku tamit sama petit frère la. Ñooy ànd ci lépp, waaw.
Mafia terroriste.
Mafia terroriste yi Bien sûr, fii am na sa ay Nimzaat noir.
mooy am terroriste. Man de fi ma dugg man xaw ma ko man.
Terroriste yi, waaw, di leen wax ne leen waaw, ñoom tamit mooy loolu, mooy mafia jabaa bi rek.
Waaw.
Waaw, ñoom dañoo am làmb joo xamante ni daf ñoo yitteel lool. Man làmb jooju damaa yitteel.
Xam naa.
Làmb jooju noonu damaa yitteel waa Thiaroye, damay delluwaat encore une fois di leen ko wax. Nañ pare dem jëli suñu ndam, ñun ñoo ko mën a dooleel de. Ni gars yi def nañ ko ci defee, ànd ak jaba, ànd ak sura. Bàyyi dem jëli suñu ndam. 6 points yooyu du ñu rëcc incha allahu rabbi.
Ndeysaan.
Waaw.
Mafia indien.
Mafia indien yi, waaw.
Da ngay taxaw. Waaw, may indien.
Waaw, yow man lépp laa am. Kabooy sax am na fi. Yaa ngi seetaan film Jënewaay.
Waaw, ba Zé yeggali man, Zé man daf maa.
Waaw.
Lu ne am na ko.
Mafia indien yi.
Maanaam fii yaa tout.
Fii lépp la am. Mafia indien yi ñoo nekkee GAD bi. Waaw, maa ngi leen di woo, ñoom it sonn nañ sama mbir bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mafia Bigitu Mbay bi mooy waa Méngoo bi. Ñooñu moom mention spéciale, ñooñu maa ñoom ñooy nekk guddeeg bëccëg, xamante nañ bu baax. Ku si mel ni ay Papa Sané, Saasu ak Ndiago, gaa yëpp maa ngi leen di bégg bu baax a baax a baax, waaw.
Neel ñëpp rek.
Waaw.
Parce que macha Allah, li nga def leer na. Ñi nga liste bi nga jël, ñi nga wax te nekkuñu ci liste bi ak ñi nekk ci liste bi, kon kii yéene mooy tudd ñëpp, mais mënul tudd ñëpp. Ngeen xamee ko ndoon le 17.
Le 17.
Rendez-vous.
Waaw, rendez-vous le 17, ñu teel a ñëw rek.
Waaw.
Teel a dagg ticket.
Waaw.
Teel a feesal stade.
Teel a bëre.
Teel a bëre. Jël suñu ndam. Indi ko feete ko fi.
Ñu ñëwaat.
Waajal avril bi.
Waaw.
Ñëw soulager ak moom. Kese mu jeex.
Mat na. Mbokk internet Ndamène TV, lii la leen andiloon, seet si woon ki nga xamante ni mooy Zé Balla, doomu Caaroy bi, doomu sant Yàlla bi. Waxtaan bi neex na, macha Allah. Dafa am combat le 17 février incha Allah, arène nationale. Badiane Production moo woote ci diggante ak ki nga xamante ni mooy Bébé Lo bu Bébé Modou Lo bu école de lutte Doudou Bakassar. Mbokk yi, lii la leen andiloon, di leen jox dig daje ci yeneen émission incha Allah. Balaa combat ba dinañ ñëwaat waxtaan ak mbër, xool fu mu toll. Jërë ngeen jëf.